Lépp nag ci wattu askan la jëm. Su ko defee lii it ci loolu la jëm rek. Baabun, lii buntu la. Fil iddati, ci biral la xedda. Jigéen bu tàggoo ak borom këram, diir bi muy muñandeku, door a mën a dem feneen, diir boobu mooy xedda. Su ko defee jaamu Yàlla ñaari mbir la. Borom sariya bi danay santaane dara, te ñu wax ne dara ji masla sangam moo ñu ci nekkal. Moom la ñoo tuddee maqulul maana. Borom sariya bi danay santaane dara, te ñun duñ man lu muy lii daal sant nañu ko, ñu ngi koy def. Waaye dëgg-dëgg li tax ñu sant ñu ko xamuñu ko. Loolu la ñuy wax taabud, mu taabad bihi. Su ko defee xedda nag ñaari da cee nekk. Léegi jigéen bu fekkee dafa tàggoog borom kër, ci saasi rek mu dem ci keneen. Suñ demee ba ci kanam hëmb feeñ, mën na indi jaxasoo ci ndax hëmb bi fam ba wala ko amee, wala fi mu dikk si la ko amee. Suba doom jooju kenn du mën a xam fuñ koy dëkkale. Te nit wax dëgg dafa am cër bu mu am ci askanam, xam itam lu ko war ci askanam. Kon ñu ne na muñande ko ab diir. Dana waral fi mu bawoo su ko fi dara toppee, su feeñee ñëpp xam ne fi mu bawoo la dëkk. Suñ toogee ba diir bi jeex te feeñalu dara, ñu xam ne foofu jëlewu fa dara. Su fekkee dem na feneen, bu dara feeñee, ñu xam ne file la bawoo. Loolu moo tax ñu yoonal xedda. Kon xam nañ li mooy jëriñ ci boor boobu. Kon dañ naan maa xoolul maanaa la. Waaye lan moo tax nag gor di ko ëppale jaam nag? Comme wax dëgg dañ ko santaane ñii ko def rek, waaye waruñ ko xellalee dara. Ak itam lu tax duñ ci doyloo benn xaydu? Ndax naan ñetti xuru ak ñaari xuru, loolu itam wax dëgg mënuñ ko xellalee dara. Xanaa daf di lu ñuy jaamoo Yàlla rek, moom la lay jàngal mbiram nag. Baabun, lii buntu la, fil iddati, ci biral la xedda. Wa nafaqati, ak dundule. Nit kan la war a dundal ak kum war a dundal. Wal istibraay, ak laablu. Mooy jaam bu jigéen, su ko ak nit moomee, de dund ak moom, dem ba ca kanam mu jógee ca, keneen kam dem, diir bi mu ko war a muñal. Wa iddatul hurrati, xedday ngor su jigéen, al mutallaqati, kade ku ñu fase, salaasatu quru'in, ñetti qur'u la. Mu ne gor, jigéeni gor suñ ko fasee, xeddaam ñetti qur'u la war a doon. Lan muy qur'u? Dana ko jàngale. Kaanat, moo xam nekk na mu muslimatan, de jullit, aw kitaabiyatan, wala de ko téere. Moo xam gor boobu jullit la, wala yahudiya la, wala nasraniya la, waaye lu mën a xew gor la teñ fase ko, su xeddaw ñetti qur'u lay muñ. Wal amati, xedday jeebeer, wa man, ak ku xam ne fiha, nekk na ci moom, baqiyatu riqin, ndesiti jaam, qur'aani, ñaari qur'u la. Su fekkee ndaw soosu ñu fase nag dafa nekk jaam, wala muy ku xam ne du gor bu set, dañ naan mudabbara la wala mukaataba la, kon xeddaam ñaari qur'u la war a doon. Lan muy qur'u? Insha Allah dana la ko jàngal. Kaana, moo xam nekk na, a zawju, jëkkër ja, fi jamiihinna, ci mboole seen, xurran, di gor, aw abdan, wala di jaam. Su ko defee xedda nag liggéeyu jigéen la. Borom sariya bi jigéen rek la ciy waxat, waaye jëkkër jañ tàggoot yoonam newu ci moom. Jigéen bu dee gor, ñi fase ko, xedday gor rek la war a def, donte jaamu ko doon denc la. Su dee jaam, ñi fase ko, xedday jaam rek la war a def, donte goro ko doon denc nag, ndax liggéeyu jigéen la, jigéen ji ñuy liggéeyloo rek la ñuy set, mais kiñ liggéeyloowul, kooku lii du ci dara. Moo tax ne kaana, moo xam nekk na, asawju, jëkkër ja, fi jamiihinna, ci mboole seen, xurran, di gor, aw abdan, wala di jaam. Wal aqraa'u, qur'u yi, hiya ñoom, alataaru, ñooy laab yi, allati, laab yi nga xam ne, bayna damayni, nekk na ci diggante ñaari deret yi. Dañoo jàng mu ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru'in. Baatu qur'u nag dafay firi laab ci waxi arab, di firi deret. Imam Malik mu ne aaya bi qur'u bi ci nekk laab lañ koy firee. Mu ne kon mooy laab yi nekk ci diggante ñaari deret yi. Kon jigéen buñ ko fasee, fekk mu ngi xamee laab, su demee ba gis deret, donte deret jooju daggagut, mën naa wax benn. Su deret jooju daggee, bu gisaatee laab, bu gisee dereti ñaareel, donte dereti ñaareel ji daggagut, mën naa wax ñaar. Su dereti ñaareel ji daggee, bu gisee laab yoonu ñetteel, dereti ñetteel bi bu ñëwee, donte dereti ñetteel daggagul itam, xeddaam moom pare na, nit mën na ko tas. Donte la dereti ñetteel ji pareegul, xeddaam moom pare na. Su dee ne moom laab lay compte, noonu la demee. Dafa am ñoo dañ ne deret lay compte. Kon buñ ko fasee fekk mu ngi amee laab, Bu laab googu jeexee mu gis deret, balay mën a wax benn, dafay nekk ba deret ji dagg. Soo amee laab dellu gisaat deret, balay mën a wax ñaar, dafay nekk ba deret ji dagg. Soo amee laab dellu gisaat deret, bala ñoo wax ne xàggal na, dereti ñetteel ji mooy dagg. Lii mooy samaratul xilaafi ci diggante ki gis ne qur'u laab la wala boo qur'u deret la. Suñ ko firee deret, balaa xedda jee pare, dereti ñetteel ji mooy dagg. Suñ ko firee laab, suñ gisee dereti ñetteel rek, xedda ji pare na. Waaw. Mu ne wal aqraa'u, qur'u yi, hiya ñoom al-athaaru ñooy laab yi, allati laab yi nga xam ne bayna damayni nekk na ci diggante ñaari deret yi. Fa in kaanat bu nekkee ndaw si, mimman de ku xam ne lam tahid hayduhut ngir ak ndaweem. Aw mimman wala muy ku xam ne xad ya'isat naagu na mu minal mahidi ci mbërëg ngir ak mageem. Kon fa salaasatu ashhurin 3 weer mooy heddaam fil hurrati ci ngortu jigéen wal amati ak jeebeer. Ndaw siñ fase su fekkee dafa doon gune ba gisagul haydu, kon heddaam 3 weer la war a doon. Amul moom gor la, amul jaam la. Wala dafa mage ba daxatu ku ñu wax ci moom haydu, suñu ko fasee heddaam 3 weer la war a doon, amul gor la, amul jaam la. Seetlu ko baax a baax. Masa bi li mu wax mooy nit bu juddoo fekk amul 9 at man da gis haydu mukk. Masa bi loolu la wax. Kon koo xamagut 9 at, waaye jëmmam dëgëroon na ba mu ngi sëy, su ko borom këram fase, heddaam 3 weer lay do, amul laajte gor la, amul jaam la. Masa bi li mu xam mooy ku dem ba xam 70 at, kooku kenn du ci moom haydu. Kon ki dem ba am ba àgg foofu, ñi fase ko, heddaam 3 xuru, 3 weer la war a doon, amul gor la, amul jaam la. Léegi nag li ko dalee ci 9 at ba ci 50 at, li ko dalee 9 at ba 50 at mooy âge bi nga xam ne bu ci jigéen tollo, jaadu na muy gis deret. Seetlu nga baax a baax. Waaye li ko dalee 50 at nag ba 70 at, 20 at yooyu, ndax haydu mën na ci am wala mënu ci am, ko wuute moom am na ci. Seetlu nga baax a baax. Fi mu jàpp ne daal fi àggagu ci am ndawe na ci gis haydu mooy 9 at. Fi mu jàpp ne bu ca àggee mage na ci gis haydu mooy 70 at. Fi mu jàpp ne bu ca tolloom tolloo nag di gis haydu mooy diggante 9 at ba 50 at. Fi nga xam ne ndax dañ nangu ne haydu la war na ko mën a gis wala waru ko fee gis mooy diggante 50 at jëm 70 at. Noonu daal la ko téere yi séddalee, man daal noonu laa ko gisee daal. Waaw, barab yi ma gis daal wax dëgg loolu la ñuy bind. Gis nga ko baax a baax. Gis nga ko baax a baax. Yëpp ci ay téere laa ko gisee rek, dégg nga. Waaw. Ñun jàng rek la ñoo def, da ngeen a jàng. Jàng rek la ñoo def, da ngeen a jàng. Waaw. Jàng rek de la ñuy, da ngeen a jàng de. Waaw, luñ leen mën a wax bañ ko jàngut xamuñ ko. Loolu rek la. Ak luñ leen mën a wax bañ ko jàngut xamuñ ko. Noonu la demee rek. Waaw. Fa in kaanat bu nekkee ndaw si, mimman di ku xam ne lam tahid hayduhu ngir ak ndawe. Awi man wala muy ku xam ne xad ya'isat naagu na minal mahidi ci mbërëg ngir ak mage. Kon fa salaasatu ashhurin 3 weer mooy heddaam fil hurrati ci ngortu jigéen wal amati ak jeebeer. Wa heddatul hurrati hedday ngortu jigéen al mustahadati ku daa jaame damul istihada awil amati wala jeebeer bu xamee damul istihada fi talaaqi ci pase sanatun hat la. Jigéen bu xamee damul istihadati xam ne feebar la ci moom, moom gor la wala jaam la, waaye fase nañu ko, kon day xaarandeku diiru 9 weer. Su fekkee loolu wér na ba mën a xàmmee haydo istihada, mu heddawoo 3 xuru. Su nee ba 9 weer te men loolu teggeekuwul, mu doog heddoo 3 weer, mu doon xat lay xaar. Wa heddatul hurrati hedday ngortu jigéen al mustahadati ku daa jaame damil istihada awil amati wala jeebeer bu xamee damil istihada. Baat bi dikkul waaye maana maa ngi fi. Awil amatil mustahada fi talaaqi ci fase yëpp sanatun hat la. Wa heddatul hamili hedday aji hëmbu fi wafaatin ci faatu aw talaqin wala pase wa do hamliha mooy sippi hëmbam kullihi léppam kaanat moo xam nekk na mu xurratan di gor Aw amatan wala di jeebeer, aw kitaabiyatan wala de ko téere. Jigéen bu hëmbee, tàggoog borom këram, man naa am borom kër gi dafa faatu bàyyi ko, wala borom kër gi da koy xeewi, xeddaam mooy toog ba am doom rek, jeex na. Léegi su fekkee hëmb bi dafa nekk séex, bala ñoo wax ne xedda ji àgg na, doom bu mujj bi mooy juddu. Seulement waaw. Amul ndaw soosu gor la, amul jaam la, amul jullit la, amul kitaabiya la, xëmb daal ku ko def, sa néegam say jeexee ca, sa muñandeku mooy xaar ba am doom rek. Wa iddatul haamili, xeddaay aji hëmbu, fi wafaatin ci faatu, aw talaaqin wala fase, wadu hamliha muy sippi hëmbam, kullihi léppam. Man ba ma ko jàngee dama daana man daal kullihi gi daal man lu mu fi jëriñ daal, man daal xamaguma ko daal. Wadu hamliha baatu kullihi bi, ba ma ko jàngee dama naan man daal baat bi lu mu fi jëriñ daal, ba léegi xamaguma ko daal. Te lu baax a baax. Fekk maa ko xamu doon rek, waaye li mu fiy jëriñ mu ngi ko fiy jëriñ. Dañoo bëgg nga xam ne hëmb bi soo ëppee benn doom, comme séex la, te juddu ñaari doom yi xaw a soriante itam, fekk doom bu mujj bi juddoogul rek, dañu pareegul. Loolu mooy maanaam kulli bi léegi loolu lañ ci jublu. Lu baax a baax. Xam nga boo déggul yow gannaaw xam na doom rek ngay dégg. Ñu ne boo amee doom rek dañuy pare nag, buñ ci tegee kulli yi, da nga xam kulli yi moom lu mu fee def, da nga dul xam dëgg dëgg dégg nga. Waaw, dégg ko baax a baax. Kaanat moo xam nekk na mu hurratan de gor, aw amatan wala di jebeer, aw kitaabiyatan wala de ko téere. Gis nga ko bu baax a baax. Léegi boo teel a xam yeewute, bu saala wa gàttee rek da nga nangate ko. Waaw, baaxut. Qul rabbi zidni ilma. Moo tax nit bu nekk dafa war di góor di diggante xam dara. Lu baax a baax. Wal mutallaqatu, ndaw suñu fase. Allati, ndaw su xam ne. Lam yadxul, xaraful jëkkër, biha ak moom. Laa xeddati den xedda alayha di ko. Ndaw si dañ koo may jëkkër. Borom këram mosul féex ak moom benn yoon comme nit ak soxnaam. Gannaaw gi mu ne jéggal na ko, bu gisee jëkkër na sëy. Ah, ndaw soosu amul xedda. Loolu kay buñ ko ko waxee tey, boo ëllëgee ko bëgg mën naa dem. Waaw. Mu ne xedda amul xedda. Ndax jox dëgg jaar mu xedda. Wa iddatul hurrati, xedday ngor su jigéen. Minal wafaati, ci faatu. Arbaat ashurin, 4 weer la. Wa ashrun, ak 10 fan. Kaanat, moo xam nekk na mu. Saxiratan, de gune. Aw kabiratan, wala di mag. Daxala, moo xam xaraf na jëkkër. Biha, ak moom. Aw lam yadxul, wala xaraful ak moom. Jigéen bu de gor, borom këram faatu, diir bi mu war a xeddawu 4 weer la ak 10 fan. Moo xam moom gune la, moo xam moom mag la, moo xam borom këram mos nay féex ak moom, comme nit ak soxnaam, wala mosul féex ak moom, yépp a ci yem rek. Dee moom bu xamee rek, dañ ko jàppee comme du xool. Wa iddatul hurrati, xedday ngor su jigéen. Minal wafaati, ci faatu. Arbaatu ashurin, 4 weer la. Wa ashrun, ak 10 fan. Kaanat, moo xam nekk na ndaw si. Saxiratan, de gune. Aw kabiratan, wala muy mag. Daxala, moo xam xaraf na jëkkër. Biha, ak moom. Aw lam yadxul, wala xaraful ak moom. Muslimatan, moo xam de jullit. Kaanat la nekk. Aw kitabiyatan, wala muy ko téere. Alladina yutawaffawna minkum wa yadaruuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashurin wa ashra. Noonu la demee, dégg nga. Wa fil amati, xedda nag ci jeebeer, xedday faatu nag ci jeebeer. Wa fil amati, xedday faatu nag ci jeebeer. Wa man, ak ku xam ne, fiiha, nekk na ci moom, baqiyatu riqqin, ndesiti jaam. Sahraani, 2 weer la. Wa xamsu layaalin, ak 5 guddi. Su fekkee ndaw su borom këtam faatu na, nekkul ne gor la, moom jaam la, wala saabu mu doon ko xam ne mudabbara la, mukataba la, def nay doon gor daal. Kon daam 2 weer ak 5 fan lay do, genn wàll li gor di xeddawu, moom lay xeddawu. Maalam tartab, fil sikkul, alkabiratu, mag ma, daatul haydi, may borom haydu, bi taxiirihi, ci yéex ak haydu, an waxtihi, walis waxtum, kon fa taqoodu, dana mu jékki, hatta tasawa, bata demee, aribatu, sikka sa.
Lu mooy boog ndaw si dafa toll ci ayaamul istiraaba. Dafa nekk murtaaba. Kooku il faut dana muñandeku ba diiru sikk bi jeex. Iddatul istiraaba nag ni muy toll, ñii wax nañ lii, wax nañ lële. Al istiraaba mooy ndaw soo xam ne borom da koo sikk, mooy sikk. Murtaaba, mustariba wala murtaaba mooy ndaw soo xam ne dafa gag ci mbiram. La koy waral mooy moom had yim toll, ku ci toll fay faral di gis haydu, ndax rombagul 50 at. Comme nam daan gisee haydu nag, toog na gisul haydu. Léegi nag lu ko tey gis haydu lan la? Loolu la xamul. Ndax moom hëmb la, da ko yëgagul rek, wala da di mbir mu xam dafa teel a arrêté ci moom, wala wéradi la, xamul daal lu mu ci dox. Seetlu nga baax a baax. Ndaw soosu mooy murtaaba, moom la ñuy wax mustariba itam. Diir boobu su fi tàggoo ak borom këram, benn borom kër gi moo faatu bàyyi ko fi, wala borom kër gi da koo fase, kon lii xeddaam mooy xaar ba xam lu ko leer. Xaar ba xam lu ko leer. Mën nay xaar ba ci kanam màndargaam hëmb feeñ, mu xam ne hëmb la woon, mu def xeddatul haamili, wala mu toog diir bi nga xam ne bu doon hëmb war naa xam doom te gisul dara, mu xam ne lu ko gaar la waaye du doon hëmb, mu mën a sëyi feneen. Léegi diir boobu nan lay toll nag? Seen diir boobu nan lay toll? Mazhab bi li mu wax mooy hëmb man da romb 5 at. Kon kooku loolu lay xaar. Suñ demee ba booba te gisul doom nag, mu xam ne kon du doon hëmb, mbir moo gaar rek. Suba mu mën a sëy, waaye fekk xàggaguñ ci aqsal hamli rek, day xaar. Mazhab bi nag loolu la wax. Mu ne hëmb li ci gën a yàgg mooy 5 weer. Loolu nag tegu ko ci nasu dëgg-dëgg, waaye da koo teg ci istiqra. Istiqra mooy nga bëril di gëstu ci nit ñi, di gëstu ci nit ñi dara. Dem foo dem lii rek ngay gis, gisoo lu ko moy. Nga far dëgg ci li nga gis rek, ci ñi nga gis rek, wax affaire bi ci ñëpp. Comme daal gisaguñu kenn ci ñiñ xam daal hëmbam romb 5 at, su ñeboo ñu dogu ne hëmbu doomu aadama du romb 5 at. Mazhab bi li mu wax ne hëmb du romb 5 at, foofu la ko teg, mooy li ñuy tuddee istiqra. Da nga ko jàng ci mantiq, dégg nga. Li mu wax ne moo gën a tuuti ci hëmb mooy 6 weer, loolu la wax ne hëmb mën ne doom mën na ci sottee. Mooy li la koy xamal mooy dañu jàng ci Alquran mu ne: wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahra. Mu ne fi ñu koy hëmbee ak fi ñu koy ferale man na 30 weer. 30 weer 2 at ak genn wàll la. Mu wax feneen ne wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni, mooy nit 2 at la war a naam. Léegi nag 30 weer boo ci dindee 24 weer, 6 weer moo ciy des. Mu ne kon hëmb war na mën a sotti 6 weer. Loolu la mazhab bi wax. Su dee loolu kon mustariba dana xaarande ku diiru 5 at. Ñenn ñi wax nañ leneen. Dafa am benn téere boo xam ne ci téere muallifaatu yi laa ko gis. Téere bi téere bu ndaw la nii rek, Muhammad Mustafa Ibnu Alawi moo ko bind, xaritu góor gi dëgg la woon, wéy na góor gi ay xasida, xam nga xaritam dëgg la woon. Mu ko tudde Alqawlul Haq fi amadil hamlil muhaqqaq. Boo demee da nga fekk muy fa nettali ay nit ñoo xam ne xam nañu leen, te seen yaay hëmb na leen 2 at, ñi seen yaay hëmb leen 3 at, yëpp da nga fekk muy ko fa nettali. Waaw, da nga fekk muy ko fa nettali. Waaye hëmb bu romb 5 at moom, mazhab bi xëy na gëstu na nit ñi daal, gisu ko fenn fenn ci nit ñi, bu fa ne du xam ci kenn ak noonu la demee. Waaw, waaye boo demee foofa da nga ko fa gis hëmb boo xam ne ku ñu hëmb 2 at wala ku ñu hëmb 3 at, yëpp da nga ko ca gis. Borom bëri na kéemaan, dégg nga, ko bëri kéemaan. Maalam tartab, fii sikkul alkabiratu mag ma, daatul haydi may borom ak haydu, bi taaxirihi ci yéex ak haydu, an waxtihi walit waxtum, kon fa taqoodu dana mu jékki, hatta tasa bata demee arribatu sikk sa.
Wa amma lati daal jeebeer bu xam ne la tahiidu du mu haydu li sigarin ngir ak ndawe aw kibarin wala ak mage, waqad bana te mbirum xaraf na jëkkër biha ak moom. Fala tunkahu deefu ko denc filoo faati ci faatu illa ba'da salasati ashur, ndare ci gannaaw 3 weer. Kii jaam la, gune la, hàggul ci haydu, wala mage na tollatul ci haydu, mu am jëkkër mu xaraf ak moom. Suñu waxee ne daam 2 weer ak 5 fan la itam, lum teel teel a sëy, war na xaar ba am 3 weer gannaaw faatu borom këram. Ñu jàng loolu ba beneen yoon, insha Allah. Loolu jàngoon nañ ko, waaye jàngula bind bi ba xamoo fi nga yemoon démb. Ah, kon kay war ngaa xam fi nga yemoon démb, da nga ko wàññewoon te yëguñu. Ah, gis nga ko baax. Al ihdaat mooy tenji. Jigéen bu borom këram faatoo, diit bi muy xeddawu, lépp luy ni doog waajaay, dañ ko koy tere. Melo woowu mooy ihdaat, moom la lay jàngal. Mu ne wal ihdaadu ñaawlu, mooy li sariya bi tuddee tenji. Allah taqraba mooy bu dee di jegeñ. Al mu'taddatu aji xeddahoo minal wafaati ci faatu, say an dara mina siinati ci taar. Mooy ki borom këram faatu ba muy xeddahu, diiru xeddaam, luy xaw a ni doog noos, du ci laal dara. Bi xulliyin ci takkaay, du xamee takkaay, aw kuhlin wala tusngel, du tusngelu, aw xayrihi wala lu ko moy. Wa tajtanibu dana mu teet assibaaxa xeeti cuub yi, kullahoo lépp mboole malaani cuub yi yëpp daf leen di wattu, illal aswada ndare cuub gu ñuul. Ndax ci haada ko dayal nekk ci naqat la. Su nexee ci ñoo xam ne dañoo noosee cuub gu ñuul, kon du ko sol. Wa tajtanibu dana mu teet assibaaxa xeeti cuub yi, kullahoo léppam, illal aswada ndare cuub gu ñuul. Ndax baaxoo wuñ da ko sol ci jamonoy mbég. Su nekkee ci ñu koy noosee nag, kon du ko sol. Wa tajtanibu dana mu teet at tiiba gàtt kullahoo léppam. Moom kooku de xeddahu, xeeti gàtt yi du ci laal benn. Tiib biñ naan tiibun mu annas, comme parfum bi nga xam ne da ngay pompo, boo génnee xeñ gi topp la, donte gisuñ jëmmi gàtt gi, sala kuy xeddahu du ko laal. Ak gàtt gi nga xam ne yow da ngay jël nga fóon, mu xeeñ la nga tëral comme fleur bi ak yi demee noonu yëpp, ki xeddahu du ko laal. Wa tajtanibu dana mu teet ak tiiba gàtt kullahoo léppam. Wala taxtadibu du mu réexoo bi xinnaa in xinnaa dañ koy firee fuddan, warut fuddanu. Wala taqrubu du mu jegeñ duhnan diw mutayyaban gëre gu ñu gàttal. Te itam xeeti diw yi xam gàtt nii, mooy pomaad yi xam xeeñ yu neex yi, du ci laal benn. Donte lam koy defee du soxla xeeñ ga sax, bu mu ko laal. Lii pomaad la, dafa am xeeñ gu neex, waaye baax na ci góom, moom bu mu ko jël de ko diw ci góomam. Wala tamtasitu du mu jaratoo bi maa ci lu, du mu jaratoo, du mu jarat bi maa ci lu xam ne yax tamiru dana bijji xeeñ fii rasiha ci boppam. Jamono bi mooy nekk ak borom kër gi daan deferu, tumarankewul mu daan diw bopp bi, diw yooyu tumarankewu seeni jeex yi des ci, warul nekk de jarat kawaram, xeeñ googu di jolli. Wa alal amati war na jeebeer, wal hurrati ak ngortu jigéen, as-saxirati ku daa ji ndawe, wal kabirati ak ku daa ji mage, al ihdaadu ñaawlu. Jigéen nag gannaaw jullit la, borom këram génn na àddina, su demee bay xeddawu, ñaawlu bii lañ ko sant. Amul moom mag la, amul moom gune la, amul moom gor la, amul moom jaam la. Wa alal amati war na jeebeer, al wal hurrati ak ngortu jigéen, as-saxirati bu daa ji ndawe, wal kabirati ak bu daa ji mage, al ihdaadu ñaawlu. Lii rekk la nag.
Dégg nga? Waaw, bañ a daal lépp luy niroog waajaay daal, da koo war a ba. Loolu la sëriñ bi santaane. Li tax mu santaane ko, buñ ca àggee danaa la ko leeralal. Amaa nag yi ci jigéen ñi yokk nag, affaire yi bis nangam rek ngay fóot, waaye doo fóot bis nangam. Affaire yi da ngay nëbb say nopp booy musóoru. Affaire yi booy génn da ngay ngëb paaka. Yooyu ay xaada la rek, borom sëriñ bi amu ci benn soxla. Xaada yooyu am na ci yoo xam ne yow boo ko bëggoon a xeex ne da nga koy dindi, diiru xeex bi mën na lay faatalal lu ko ëpp njëriñ fuuf yoon. Suba yooyu mën nga leen cee ba. Lu ci doon loo xam ne bu ko diina soxla wutit, mën naa bañ a kajamal diina. Xam na ci aada yooyu yu xam ne nag aada bu bon a bon la, bu jara jar xeex la. Jigéen ñi am na barab yoo xam ne boo ci demee, ñoom dañuy wax ne kii tenji dafa war a am diina lool, moo war a njëkk a julli nit ñi. Di jiital julli, dafa war a teel a julli, njëkk a julli nit ñi. Loolu aada bu bon a bon la. Parce que julli te waxtum jotut, ci bàkkaar yu mag yi lañ koy boole. Soo ko defee koo julli wut lañ lay jàppee. Waaw. Waaw, julli te waxtum jotul, ci bàkkaar yu mag yi lañ koy boole. Soo ko defee koo julli wut lañ lay jàppee, ndax julli gi wérul. Julli gu wérul googu nag, nga dëgg ci ñàkk a julli, kon koo julli wut nga. Loolu moom bu boobaa boo xamee ku dee teeñ, koo xam ne xam nga ci moom baat, jar na nga teel ko caa xee bala mu caa dugg. Wala bu la wëree ne dugg na ca, jar na nga taxaw ca ba mu génn ca ba set wecc de, ndax baaxut de. Te gis nga aada ak diina, buñ ko rasantee, aada moo war a taxaw, diina jàll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu dikkee di xoote, ñim doon xoo ay aada yu bari la leen fekkee xoon. Aada yooyu lu ci déggoo hu doon ak xuuteem ak xooteem bi, da koo dindi. Bokk na ci aada yi nga xam ne arab yi xamoon nañ ko njëkk xoote lislaam, ku daan wër kaaba gi dafay futteeku def yaramu neen. Léeg-léeg buy wëy, buy wër, daf naan: "Al yawma yabdo juz'uhu aw kulluhu, wa ma bada minhu fala uhilluhu. Al yawma yabdo kulluhu aw julluhu", wala boog loolu la, "wa ma bada minhu fala uhilluhu." Gis nga lool bi yonent bi dikkee la ko xeex, wax ne kaaba gi kenn waru ko wëree yaramu neen. Xudu siinatakum inda kulli masjidin. Loolu moom war a am. Aada ba ci loolu la daggee. Bokk na ci muxtalaqaatul arab yi, mooy arab yi aada yi ñu xamoon ca njëkk lislaam, te lislaam de ko bañ. Soo xamee doomi jigéen, danga wax ne kii du la liggéeyal dara ngay xoomal, te mën na la indil gàcce ci sa askan. Danga ko yar bam ràññeeku. Nga dem ci benn barab, dal dafa jand suuf, gas fa pax mu mag a mag a mag, jël ay xeer yu bëree bëri, def ko ci buntu pax mi. Nga dal di xëy benn bis, sa dal di sang xale bi ba mu set, nga solal ko yére yu rafet, na ko da ngay tukki. Soo demee moom ba ca pax ma, nga dal di ko ca daane. Boo ko ca dugalee, jël xeer yi di ko sànni ba mu dee, nga dal di ko suul noonu. Loolu mooy wa'du. Sulin wu bon la. Wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Mu ne kooku ñu reyee wa'du, bis penc dañ ko laaj: ana loo defoon bañ rey la? Kooku mooy maw'uda, wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat. Mu nekk aada bu bon, l'islam bi mu ñëwee da ko fee jëlee. Bokk na ci aaday arab yi nga xam ne l'islam bëggu ko woon, lu ñuy wax albaliya. Mooy nit su fekkee dafa dee bañ suul ko, dañoo jël ci alalam ak ak gëlëm, dem de ko dem daajal ko ca pegg bàmmeela borom ba. Dal de ko xeew ba mu ne ngor ba du fa mën a bàyyee ko. Duñ ko joxaati na lekk, duñ ko joxaati naan, dafa taxaw di xiif de mar ba dee fa. Ñu ne pour lan? Bis penc buñ dekkalee borom bàmmeel bile, dekkalal ko gëlémam gile, mu man cee war dem xëy ji fañ ko soxlaa ci bis penc.
Loolu arab yi dañ ko daan def ci njëkk lislaam, mu nekk aada bu bon, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee da koo dindi. Dégg nga, bokk na ci aada yi arab yi xamoon ci njëkk lislaam. Arab yi daan nañ haj màkk. Buñ daan haj màkk, haj gi daan na xam labbayka. Danaa labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka illa sharikun huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Loolu lañ daan wax de. Xamula kenn kuy bokkaale, xanaa kii bokk ak yow te lim moom yaa ko booleeg loola moom. Mu ne ñoom seen xërëm yi ñoo de seen yàlla, te yàlla moo leen booleeg seen xërëm yi moom. Illa sharikun huwa lak tamlikuhu wa ma malak. L'islam bi mu ñëwee xam ne loolu haada la bu diina di bañ, da koo dindi. Noonu la mbir de doxee, haada ak diina bu ñu sësalooxee te mënuñoo bokk dox, haada mooy taxaw xabal diina mu wéy. Noonu la demee, noonu daal la demee. Gis nga ko, waaye lii rek la. Waxtu le ba wutees na fil kitaabiyati ci koj téere, ndaw soo xam ne yahudiya la wala nasraniya la, waaye ab jullit moo ko doon denc, borom këram faatu, il faut mu tenji. Suy xeddawu nag diiru 4 weer ak 10 fan yi, ndax melokaani ñaawlu yi ñi sant jigéeni jullit, moom sant nañ ko ko wala santuñu ko ko, kooku wuutee moo ci am. Walaysa alal mutallaqati, dedde war ku ñu fase, ihdaadun ñaawlu. Nit kuñ fase buy xeddawu xeddatu talaaqi, ñaawlu waru ko. Waxoon naa la xedda li muy jëriñ, te mooy wattu askan ci la bokk. Léegi nag jigéen bu tàggoog borom këram de muñandiku ab diit, su fekkee borom kër gi da koo fase di dund, diit bi muy xeddawu, genn góor war da ñeme ki ko fase de ko dégg ca ndaw soos, loolu kenn waru koo ñeme. Ah, ndaw soo xam ne mu ngi tàggoog borom kër, borom kër gaa ngi dund, muy xeddawu, loolu bokk ca lam séqoon ak borom kër gi dund, borom kër gi da la ca dégg, loolu ku bëggut ku ko dégg biir këram bëggu ko. Waaw, ku ko def nit bu la yóbboo ci yoon dina la duma. Comme moom na xam ne kuñ koy wegee, bu mën naa bañ a ñaawlu. Bu dee ki borom këram faatu nag, kooku xamul kenn kenn kuñ koy wegee, kon nag dafa war a fexe bu kenn bëgg rek. Subaa nag xeeti waay ji yëpp lay ba rek. Loolu mooy wax bi, dégg nga. Walaysa alal mutallaqati, de war ku ñu fase, ihdaadun ñaawlu. Wa tujbaru def na forcé alhurratu ngortu jigéen, alkitabiyatu say ko jug téere, xanaa xeddati ci xedda, minal muslimi ci jullit, fil wafaati ci faatu, wa talaaqi ak fase. Ndaw si yahudiya la wala nasraniya la, waaye ak ab jullit moo ko doon denc. Su borom këram faatoo wala borom këram fase ko, waa hakimul muslimin def naan ko: yow nag gannaaw ab jullit moo la doon denc, su sëy bi lislaam amoon na ci yoon, yaa xam fooy jaari de, waaye mënoo dem fenn nag te xedda woo. Bu ko neexee ak bu ko naqaree, noonu lay demee. Su fekkee ne nag moom xéefar ni moom moo ko doon denc, mu tàggoog xéefar ba ni moom, waaye jullit la bëgg mu takku ko, kon itam dañ ko xamal ne ko jullit man da takk ko xeddawul. Bon bu ko neexee ak bu ko naqaree yëpp dana xeddawu. Su fekkee xéefar la nekkatoon ni moom, ñi tàggoo muy dellu ci xéefar ni moom, kooku dañ koo bàyyee gëm-gëmam, moo xam lam gëm ca diinam rek, loolu amuñ ci benn wax, dégg nga. Wa iddatu ummil waladi, xedday ummul walad, min wafaati sayyidiha, tukkee ci faatu sangam, kooku haydatun benn haydu la. Ummul walad bu sangam faatoo, benn haydu bu ko xamee rek, su gisee jëkkër mën nay sëy. Wa kadalika naka noonu, isa ataqaha bu ko sangam goreele, benn haydu bu ko gisee rek, léegi laab lum pare na, bu gisee jëkkër mën nay sëy. Fa in qaadat bu jékke moom ummul haydi, moom ummul waladi, xanil haydi walis haydu, kon fa salaatu ashurin 3 weer mooy xeddaam. Ummul walad nag buñ ko goreelee, Wala sangam faatu, waaye gisul haydu, kon 3 weer lay muñandeku, mën a dem fu mu bëgg a dem. Fa in qaadat, bu jékkee moom ummul waladi, anil haydi, walis haydu, fa salaasu ashurin, 3 weer mooy heddaam. Wa tibraul amati, lablug jeebeer, fi intiqaalil milki, ci toxalug moomeel, haydatun, benn haydu la. Jaam bu jigéen su amee ku ko moomoon, de dund ak moom, ñu dem ba ca kanam, mu toxaloo ca loxol kooka, dem ci keneen, keneen kooka pour mu dund ak moom, da koy muñal ba mu gis ak ab haydu, loolu mooy doon lablu bi. Wa tibraul amati, lablug jeebeer, fi intiqaalil milki, ci toxalug moomeel, haydatun, benn haydu la. Intaqala, moo xam toxaloona, al milku, moomeel gi, bi bayhin, ci jaay. Léegi moom Xaalid moo ko xamee woon, defoon ko taara di dund ak moom, dem na ba ca kanam lablu na ko, jaay na la ko yow. Yow pour nga dund ak moom, da nga koy xaar bu mu am benn haydu, mooy lablum. Aw hibatin, wala maye, wala dala koo may, yow pour nga lablu ko, da nga koy muñal ba mu am ak ab haydu. Aw sabyin, wala jàpp, wala ci ay xéefar lañ leen nangoo, lañ ko nangoo. Mu de moomeelu jullit ñi, pour nga lablu ko, da nga koy muñal ba mu am benn haydu. Aw xayri salika, wala lu dul liñ tudd, comme da nga ko donn, wala dañ la ko sarax, yépp jeem daal, jeebeer daal bu ko nit moomee, de dund ak moom, dem ba ca kanam mu jógee ci loxoom, dikk ci sa loxo, yow mi dikk ci sa loxo, dit bi nga ko war a lablu, mooy muñal ko ba mu am ab haydu. Intaqala, moo xam toxaloona al milku, moomeel gi, bi bayhin, ci jaay, aw hibatin, wala maye, aw sabyin, wala jàpp, aw xayri salika, wala lu dul loolu. Waman, ku xam ne, hiya jeebeer, fi hiyasatihi, ci laqam, xad haadat, mbërëg na, hendahu, fa moom, summa innahu, topp moom, istaraaha, moom na mu ko, fala stibraa, de lablu, alayha, di war jeebeer boobu, in lam takun, bu nekkul moom jeebeer bi, taxruju, de génn génnaan. Dafa am jeebeer bu xam ne ci sa biir kër la nekk, sangam moo ko fi dénkaane, gannaaw gi mu dugg ci sa loxo nga moom ko. Diit bi mu nekk ci sa biir kër, wóor na ne xamee na fi haydu. Su fekkee moom daawul génn dem fenn, yenn ay nit daawuñu ko seetsi, kon bu duggee ci sa moomeel, man nga koo bañ a lablu xaat. Léegi daal Xaalid moo de sa waay, wax ne moom day tukki. Dafa am nag benn jaam bu jigéen bu xam ne moo doon jeebeeram bu mu daan dundat ci biir këram. Fasu dee ni nag yóbbu xaale ko. A jenn jigéen nag bàyyi ko ci kër, kooku gënul. Mu laaj la ndax sa kër barab bu féex a ngi fi. Nga wan ko benn néeg bu xam ne li nit de soxla yëpp am na ca. Pour bu d'accord mu luyel ko jeebeer bi. Jeebeer bi dëkk ci. Su waa yow ak sa waa kër nekk wéttalam. Fekk ba mooy doxee hitteem ba ñëw. Ba ngeen juboo ci loolu, wala da nga ko abal néeg bi, yaa xam. Jeebeer bi nekk ci sa kër gi ay weer, gannaaw bi far nga moom ko. Benn daf la ko jaay, wala daf la ko may, wala daf la ko sarax, wala da nga ko doon ci moom, waaye gannaaw gi moom nga ko. Su la wóoree ne diir bi mu nekk ci sa kër gis na fi haydu, kon man nga koo bañ a lablu. Wa man, ku xam ne muy yow, hiya jeebeer fi hiyasati, ci làqam, bi jeebeer nekkee ci sa biir kër, xad haadat, mbërëg na, hendahu, fa moom, nekk na ba gis fi haydu, summa innahu, topp moom, istaraaha, moom na mu ko, ci gannaaw loolu nga ko moom, istaraaha maanaam malakaha, kon fala stibraa, déet lablu, alayha, di war jeebeer boobu, in lam takun, ndegam nekkuloon moom jeebeer bi, taxruju, de génn génnaan. Su fekkee jeebeer bi nag, lu ko sang bi indi indi sa kër nag pour dëkkal ko fi, léegoo léegaan mu génn ne yereñ, doo xam fu mu dem. Seetlu nga baax a baax. Wala léegoo léegaan nit dugg fi, koo xam ne doo xam lu mu fee dox. Ci gannaaw loolu nag la dugg ci sa moomeel, mu ne gis na haydu, Am nga droit nag, comme man li nga wax wóora diwul ak man. Tuumaaluma la itam. Ala kulli haal li gën a mat moo ma gën a li mat rek. Kon man dama lay laab lu jëkk. Man nga wax lu. Waaw, waaw. Wastibraau saxirati, laablu guneeg jigéen, fil bayi ci njaay, it kaanat bu nekkee toota u defi ko laal, salaasu asurin 3 weer la. Jaam bi jigéen la. Gisagul haydu, matagul mukallaf. Waaye jëmmam dëgër na. Yaa ngi ko def taara di dund ak moom. Soo demee ba bëgg koy jaay, danga ko war a laablu diiru 3 weer, door koy mën a jaay. Wal yaa isati laablu aji naagu, minal mahidi ci mbërëg, salaasu asurin 3 weer la. Jaam bi mage na, doxatul ku ñuy wax de wax waxi haydu. Yow nag yaa ko moomoon, yaa ngi doon dund ak moom. Kooku boo ko bëgg a jaay, 3 weer nga ko war a laab. Wala tii jeebeer bu xam ne laa toota u defu ko laal, fala stibraa de laablu fiihaa de nekk ca moom. Jeebeer boo xam ne yow mi ko moom, defuloo ko taara di dund ak moom, kooku soo ko bëgg a jaay, xamul laabloo net. Wa man ibtaa ku jënd na mu, xaamilan aji hëmbu, min xayri hëmbu bu tukkee ci ku dul moom, aw malakaha wala mu moomee ko, bi xayril bayi ci lu dul njaay, fala yaqrabuha daganul muy ko jegeñ, wala yatalazzaz te du bànneexoo, minha ci moom bi shay'in ci dara, hatta tadaa ba ta mu sippee hëmbam. Kii dafa am jaam bu jigéen, bi mu koy xam fekk jaam bi hëmbu. Benn da koo jënd, wala dañ ko koo may, wala dañ ko koo sarax, wala da koo donn. Hëmb bi nag duut ne moom moo ko jur. Kon moom balaa mën a jege jaam boobu, comme jigéen jum moom, il faut mu xaar ba jaam bi am doom. Du ko jege bil jimaa'i, du ko jege bi ihda muqaddimatihi. Su fekkoon jaam bu jigéen bi daf di soxnaam nag, mu nekk ak moom jaam bi hëmbu, mu wóor ne hëmb bi moom moo ko jur, ci jamono hëmb bi la ko moom. Kooku moom gannaaw moom moo jur hëmb bi, amul laablu, mën na jege anteeg moom ba léegi. Wa man ibtaa ku jënd na mu, xaamilan jaam bu de aji hëmbu, min xayri hëmb bu tukkee ci ku dul moom, aw malakaha wala mu moomee ko, bi xayril bayi ci lu dul njaay, fala yaqrabuha daganul muy ko jegeñ, wala yatalazzaz te du bànneexoo, minha ci moom bi shay'in ci dara, hatta tadaa ba ta mu sippee hëmbam. Wa sukkunaa dëkkuwaay, li kulli mutallaqatin ñaal na képp ku ñu fase, madxoolin kadi ku ñu xaraf biha ak moom. Jigéen buñ ko mayee jëkkër, jëkkër dem ba xaraf ak moom, su jàllar be ko fase ko, diir bi muy xeddawu, kër gi mu ko dëkkaloon, bi mu koy xamee, kër googu sañu ko cee génne. Ndaw si yow yaa ko xam, yaay borom këram, yaa ko jox néeg bi mu dëkk, dem nga ba nekk moom comme nit ak soxnaam, soo jàllar be ko fase ko, diir bi muy xeddawu, xamoo droit wu génne ko néeg boobu, xamoo droit wu génne ko néeg bi. Su fekkee da nga daan fay luyaas bi, yaa koy fay. Su fekkee wala da woon sa néeg, moom ci lay dëkk diiru xeddaam. Wala nafaqata di dundu nag, illa lillati ndara di ñaal ndaw soo xam ne tulliqat faseef na ko, doona salaasi lu yees ñetti fase. Waaye fase nga jabar nag, ñi wax ne yaa koy dundal diiru xedda ji, day fekk li nga ko fase matul ñetti fase, benn fase la wala ñaari fase. Xam ne soo ko bëggoon fayli mën nga koy fayli. Kon ni nga ko war a gàddulee dëkkuwaay, e noonu nga ko war a gàddulee itam dundu. Walil haamili ak ñaar aji hëmbu, kaanat moo xam nekk na mu, mutallaqatan de ku ñu fase, waahidatan benn fase, aw salaasan wala ñetti fase. Jigéen bu hëmbee, dañuy dem tuuti ndax li ca day ci benn bind. Jigéen bu hëmbee, su ko borom këram fase, moo xam benn fase la ko fase, wala ñetti fase la ko fase, war na koo jox dundu. Su ko fasee benn fase mbaa ñaar, jabaram la ba léegi. Su ko bëgg a fayli, mën na koy fayli. Su ko fasee ñetti fase, seen diggante dagg na. Waaye doom ji mu ëmb nag, mooy tax dara de ko ci war.
Wala nafaqata dee dundu lil muxtaliaati de ñaal aji summeeku illa fil hamli ndare ci hëmbu. Jigéen nag su fekkee dafa joxe dogloo dal di tas, kooku moom borom këram du ko gàddul dundu diiru xedda ji, ndax kenn du ko defay li. Xanaa lenn mu hëmbu, kon borom kër gi war na koo gàddul dundu ndeg doom jooju mu hëmbu. Wala nafaqata de dundu lil mulaanati de ñaal ndaw suñu rëbboot, wa in kaana donte nekk na mu xaamilan de aji hëmbu. Ndaw si nga xam ne dafa def lihaan ak borom këram bañ tàggale leen diiru xeddaam, borom kër gi waru koo dundal bu hëmbut ak bu hëmbee, ndax bu hëmbee borom kër gi nee na jurul doom bi. Wala nafaqata de dundu li kulli mu'taddatin ñaal bépp aji xeddawoo min wafaatin ci faatu. Jigéen nag su borom këram faatoo, seetlu bu baax a baax, moom hëmb na, moom hëmbut, yépp ci xem, alal ji fi borom kër gi bàyyi waratuñ ko cee dundale. Seetlu bu baax a baax, jigéen borom këram faatoo ba muy xeddawu, waruñoo dindi ci alal ji fi borom kër gi bàyyi da ko jox pour na ci dundee diir bi muy xeddaw, loolu war da nekk. Xam nga li tax? Mooy borom kër gi gannaaw faatu na, borom kër gi moomatul xalal ji. Ñi war a doon borom kër gi ñoo moom xalal ji. Léegi nag la ko doole, la ko boole woon ak borom kër gi nag, ba mu mën di dund ci xalal ji, boole wu ko ak ñi moom xalal ji. Moom dafa doxoon soxna si borom kër gi di dund ci xalal ji, ndax borom këram a ko moom. Léegi borom këram jógee na fi, moom amatul borom kër, borom kër gi amatu fi xalal, du soxna si ñi moom alal ji, loolu moo tax duñ ko ci dindi. Wala nafaqata di dund li kulli mu'taddatin de ñaal bépp aji xeddawoo min wafaatin ci faatu. Wala haa ñaal na ko a sukk naa dëkkuwaay. In kaanat bu nekkee a daaru kër gi lil mayiti ñaal ka dee. Dëgg la nag su fekkee borom këram moomum kër gi, moo ko tabaxoon dëkkal ko ci, wala moo ko jandoon dëkkal ko ci. Lu mën a xew kër gi borom kër gi faatoo ko moom. Kon borom kër gi génnee àddina, donte doon na kat yi ñoo moom kër gi, ne bi mu nekkoon dëkk ci, waruñ ko cee génne fekk ba tenjam di pare. Kenn waru ko cee génne, ci la war a nekk. Aw xat naqada wala mu teewal kiraaha tontam, wala jëmmi kër gi sax duut borom këram gi faatu moo ko moomoon, waaye da ko luye woon, fay luyaas bi, te lim ci waroon jëriñ jeexagul. Moom ñëw na ci dëkk bi, wax ne at la fi bëgg a def, gisee na la kër gu féex. Ngeen waxante mu ne dafa bëgg nga luye ko appartement bi yëpp. Su ko defee moom dana ci mën a doxal mbiram, dëkkal ci njabootam, denc ci. Ba ngeen juboo ci loolu, nga ne ko danga may fay 1 million. Mu ne mën naa loolu. Compte loolu jox la. Nga libéré ko caabi kër gi lépp fii ak déwén. Kër gi moom lay këram. Mu dëkk ci kër gi diiru 4 weer, dal di génn àddina. Xam nga moomul jëmmi kër gi. Waaye lu bari la jënd ci njëriñal kër gi. Lim ci jënd des na juróom-ñetti weer. Kon jabaram yi buñ bëgg a tënji ci kër gi, yow waroo leen aaye. Amoo droit aaye leen. Aw xad naqada wala mu teewal kiraaha tontam. Wala taxruj, léegi nag lenn moo am nag, mu des nag benn sew-sew. Yow da ngaa takk ndaw si, ndaw si moo la ëpp alal, wala am na alal. Ndaw si ci boppam am na kër gu baax a baax a baax. Mu ne la xam naa ne yow yaa ma war a gàddul dëkkuwaay. Loolu xam naa ko. Mais comme man am naa kër, dama la ci bëgg a wàcc. Léegi nii bii ma dëkk ci kër gi daal, xamal ne sa jabar moo fi nekk, fay ci luyaas dara waru la ci. Xam nga bu la neexoon, bu ko neexoon, mu ne wutal fu ma dëkk, kër gi dama ko luye. Su la neexoon mu wax la loolu. Su ko neexoon mu ne la nii bii ma dëkk doonte maa ko tabax, danga ma fay luyaas, parce que yaa ma war a dëkk. Waaye nag xëy na daal ànd ak teraanga daal moo tax mu ne la daal mbiru dëkkuwaay bi moom wàcce na la ci. Ba dëkk ca kër ga, yow léegi sa yoon ci mbiru néeg. Léegi buñ demee dem ba ca kanam ngeen yàquwante nga fase ko nag. Waaw, foofu la coow li nekk rek, waaw. Suñ demee dem ba ca kanam ngeen yàquwante nga fase ko nag, waaw. Ndax mu am na droit ne la moom nag comme yàqu na, Yàqu na de, diit bi maa xeddahu moom li ma dëkk ci néeg bi danga maa fay lu yaas. Bu la neexee ak bu la naqadee noonu laa demee. Ndax sañ na loolam ndéet wala sañu ko nag, mbir mi doxeewu ko woon te nam doon doxee warul soppeeku. Foofu la wutee bi nekk. Ma ne foofu la wutee bi nekk, foofu la wutee bi nekk, foofu moom coow fi nekk, dégg nga? Waaw. Gis nga ko bu baax a baax. Waaye daal góor daal, ala kulli haal dafa war a xam ne jigéen munu ko amee rek. Waaw, sooy boo di ñaan warsak rek. Waaw. Waaw, góor daal moo war a xam ne jigéen munu ko amee, ala kulli haal, sooy boo di ñaan warsak rek. Noonu daal la war a tëddee. Gis nga ko bu baax a baax. Wali rijaali alayhinna daraja. Jigéen moo gañe góor, góor moo gañe jigéen ci kattanal xissu ak kattanal maana. Waaw. Moo ko dàq liggéey, moo ko gën xalaat. Waaw. Seetlu bu baax a baax. Loolu mooy lii gën di am. Wali rijaali alayhinna daraja. Góor daal ala kulli haal dafa war a xam ne jigéen mënu ko am. Waaw. Gis nga bu baax a baax. Yooyu yëpp daal bu la ci nar a fekk nga ne ko man nag, comme man yore la moo tax ma takk la. Dama bëgg am suma kilifte ba mat. Léegi naa toggoo li war ci yore rek. Waaw, sa kër yaa xam noo ciy dëkkee. Man maa lay dëkkal. Waaw. Yaa xam loo koy def, maa lay dëkkal, am nga droit loolu. Wala yaxruju, du mu génn, min baytiha, ci néegam, fi talaaqin, ci fase, aw wafaatin, wala faatu, hatta tutimma, bata mu matalee, alxiddata, xeddaam. Jigéen bu néegam sëyam yàqoo, fi ba xeddaam di pare, ca néegam la war a nekk. Illaa yuxrijaha, ndare boo génne na ko, rabbu daari, borom kër ga, walam yaqbal, te nanguwul, minal kiraa, ci tontu, maa loo xam ne yusbihu, dana mu nidu, kiraa al misli, tontal kem, kon fal taxruj, na mu génn. Ñu jàng loolu. Lu may mu doon ne kër gi borom këram da koo luye woon. Lim ci moomoon jeex na. Ki moom kër gi taxaw ne këram la soxla, te nanguwul laaj luyaas bu jaadu. Nanguwul laaj luyaas bu jaadu. Kon loolu ngant la, dafay bàyyee ko. Waaw, moom borom këram dafa luye woon kër, dëkkal ko ci. Benn luye bi naa la fay nangam feeg heure sangam la. Muy li ñuy wax wajiba. Wala naa ci dëkk weer bu nekk ma fay la nangam. Mooy li ñuy wax musaahara. Ñaari xeetu luye yooyu moo am. Ñun nag xam nga musaahara daanaka moom lañ xam par weer. Waaye lale itam la luye hin la, luye hin la. Wajiba ak musaahara, ñaari xeetu luye hin yooyu moo am. Léegi nag dem nañ ba ca kanam, góor gi lim ci moomoon jeex na. Borom kër gi ne këram la soxla, ñi wax musaahara mu ne du ci dal. Moom daal këram la soxla. Ah, kon ndaw si dañ ko wax ne ko mënatoo fe nekk, day génn dem feneen. Su fekkee ne itam moom kër gi dafa yàqu, nit mënatu ca dëkk, kon itam day génn dem feneen. Su fekkee kër gi ñi mu ci dëkkaloon ñëpp dañoo nar a dem gental kër gi, muy fi des moom kenn, kon itam day génn dem feneen. Yooyu lu ci la, bu ci lenn gaare rek, day génn dem feneen. Léegi su fekkee borom këram dafa nekkoon nit ak service, seen waa dafa nekkoon nit ak service. Xam nga xam na barab yoo xam ne barab yi buur la, muy liggéeyeekaay. Su fa tegee nit, dafa tabax kër ca pegg ba pour muy dëkkuwaayu kam fa teg. Loolu day am léeg-léeg. Lu mel ni lii xàtteekaay la, liggéeyukaay la. Léegi ki ñu war a fal muy xaadi muy fi liggéeyee, dañoo defar fii kër gu xam ne bu dikkee moom ci lay dëkk moom ak njabootam, fii di liggéeyukaayam. Seetlu bu baax a baax. Nguur yëpp a yem. Loolu naka jekk fa daan am. Waaw. Moom borom këram nit ak service la. Gis nga ko baax a baax. Xam fu ko service bi tegoon, mu def fa liggéey. Gis nga ko baax a baax. Dëkk ca kër ga nga xam ne liggéey ba moo tax. Gis nga ko baax a baax. Ñu dem dem ba ca kanam, borom këram génn àddina. Léegi service bi soxlaat keneen. Fi mu tegoon borom këram, keneen la fee teg. Keneen kii ñëw moom moom kër gi, ndaw si day génn. Day génn. Waaw, keneen kii ñëw moom moom kër gi, ndaw si day génn. Amul wax, amul benn wax. Kooku moom day génn, amul wax. Xam nga li ma la wax de. Kooku day génn, amul wax. Noonu la demee rek.
Waaw. Xam nga li ma la wax de. Lii ab service la. Fii mooy liggéeyukaay bi. Lii kër la guñ tabax mu ànd ak liggéeyukaay bi. Pour kuñ fi teg muy fi liggéeyee da dëkkee ci kër gile. Mu am koo xam ne teg nañ ko fi mu de liggéey. Ñu jox ko kër gi mu dëkk fi, dëkkal fi soxnaam. Yàlla dogal mu dem ba ca kanam moom mu faatu, dooxatul kuy liggéey. Te liggéey bi taxoon ñu teg ko fi man da taxaw. Il faut ñu indi keneen teg ko fi. Subaa nag keneen kii ñëw moom lañ war a jox kër gi. Kon soxna si borom këram faatu, day génn. Fan lay jaari? Ah, ko xamuñu ko. Mais deyal ma dee du dee am. Mais deyal ma torox lay day am. Day am léeg-léeg, day am, dégg nga. Baax na foofu. Te borom këram moomuloon kër gi ndax da koo luye woon. Ki moomoon kër gi wax ne da koo soxla. Nangu woon laaj nag luyaas bu jaadu. Kon day génn dem feneen. Wa tuqiimu, dana mu sax nag. Bil mawdi'i, ci barab. Alladi, bi nga xam ne. Tantaqilu, dana mu toxalu. Ilayhi, jëm ci moom. Hatta tanqadiya, ba ta jeexee. Al iddatu, edda ji. Foo mu toxalu nag, dafa war a sax jàpp jataay fi ba eddaam di génne. Su doon ne mbir gaar na, mu tax nit mënu fa nekk. Wa tuqiimu, dana mu sax. Bil mawdi'i, ci barab. Alladi, bi nga xam ne. Tantaqilu, dana mu toxalu. Ilayhi, jëm ci moom. Hatta tanqadiya, ba ta jeexee. Al iddatu, edda ji. Mu ne wal mar'atu, jigéen. Turdi'u, war na mu nampal. Waladaha, doomam. Fi ismati, ba mooy nekk ci buum ak sëy ak baayam. Jigéen bu nekkee ci sëy, doom jum xam ak borom këram, moom lay waree fam mu nampal ko. Wal mar'atu, jigéen, turdi'u, war na mu nampal. Waladaha, doomam. Fi ismati, ba mooy nekk ci buum ak baayam. Illaa yakuna, ndare boog nekk na. Misluha, kemam. La yurdi'u, du mu nampal. Lu may mu doon ndaw su xam ne sarifa la. Ñu ne moom du ñuy faral di nampal. Kooku de boo ko jëlee, yow mi borom këram, yaa war a jël nit di ko fay pour mu nampalal la sa doom, waaye moom du nampal. Nii la ko Malikiya waxee. Cheikh Ahmad Tidiane mu ne moom d'accord ci de. Li am daal mooy jigéen ci buumu sëyam, moom sarifa la wala nekkul sarifa, doom jim xam ak borom këram moo ko war a nampal. Dëgg la nag, jël sarifa, ngeen xam doom, nga fay nit muy ko nampal, dana de am, waaye rafetal ak xàndoo rek la, waruñ koo warale ak góor. Seetlu nga baax a baax. Mu ne booy jàng nasul Qur'aan yi, barab yi mu wax nampal ñaar la: ki ñu fase wut ak kiñ fase. Ki ñu fase wut dafa wax ne: wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaata wa ala al mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Da wax ne ki am doom te nekk ci néegu sëyam moo war a nampal doomam 2 at. Kiñ jural doom ji te mooy baay ji moo war a xoddu soxnaam soosu, moo ko war a dundal. Loolu wa alal mawludi lahu, war na kiñ jural doom ji te mooy baay ji, war na ko rizquhunna wa kiswatuhunna, moo leen war a dundal, moo leen war a xoddu bil ma'ruf. Loolu la wax de. Xam nga waxut ne nañ ko fay dara. Dañu wax ne na def lii, ñu gàddul ko lii. Xam nga loolu la wax. Waxut ne nañ ko fay dara. Daf ne na def lii, ñu gàddul ko lii. Loolu moo lay xamal ne moom li muy def wareefam la. Comme ni nga xamee liñ ko gàddul, ki ko gàddu wareefam la. Ndax ñoom ñaar ñoo war a bokk doom ji, sàmm ko ba mu suqale ko. Comme ni nga xamee ne ci ñoom la sababo, ñoo ko war a toppatoo ñoom ñaar. Subaana moom mii bàyyi comme du nàmpal, du dël kii nàmpal di ko xodd, moom lay wareefam. Moom mii jigéen comme mënul yore boppam, ki muy nàmpal di ko dundal di ko xodd, moom lay wareefam. Foofu xaajale wuñ fi sarifa ak xayru sarifa, xaajale wuñ leen. Gis nga ko baax.
Walil mutallaqati ñeexal na ku ñu nampal. Radaa waladiha nampal do, ñeexal na ku ñu fase lay wax. Walil mutallaqati ñeexal na ku ñu fase. Radaa waladiha nampal doomam. Ala bii waral baayam. Jigéen bu fekkee da ngeen séq doom. Doom jaa ngi namp. Nga jàllarbe ko fase ko. Xam na droit ne la sa dooma ngoog. Yaa xam ku la ko nampalal. Waaw. Xam na sañ-sañam. Xam nga comme fase nga ko. Doxatul sa soxna. Jàmburab Yàlla la. Moom gor la. Jàmburab Yàlla la. Ci loo dëgg di ko liggéey loo? Ci loo dëgg? Seetlu la ko. Moom comme fase nga ko. Doxatul sa soxna. Jàmburab Yàlla la. Te du sa jaam, gor la. Moom jàmbur la ci yow, nekk gor, yow loo ko liggéey looyee? Loo ko liggéey looyee? Amoo droit loolu. Walil maraati ñaal na jigéen, walil mutallaqati ñaal na ku ñu fase. Radaa waladiha nampal doomam. Ala bii waral baayam. Wala haa ñaal na ko moom kiñ fase. An taaxuda ba mu jàppat. Ujrata radaiha. Yoolam nampalam. In saat bu ko soobee. Su ko neexee mu téye sa doom jooju de ko nampal. Waaye nag jàmbur ba ca àll ba, su la ko doon nampalal li nga koy fay, da nga ko koy fay. Fa in arda'na lakum fa aatuhunna ujurahunna. Moom daal comme fase nga ko, joteetu leen dara, jàmbur la ci yow, yaa ngi xamee doom, mu nangu la koo nampalal, da nga ko war a fay. Seetloo ko baax a baax. Xam nga ki nampal warul, waxut ne nañ ko gàddul dara, dafa nañ ko fay rek. Fa in arda'na lakum fa aatuhunna ujurahunna. Bu baax a baax, bu baax a baax. Noonu la demee de, dégg nga? Noonu la demee de. Wala haa ñeexal na ko. An taaxuda ba mu jàppat. Ujrata radaiha yoolam nampalam. In saat bu ko soobee. Gis nga ko bu baax a baax. Wal hadaanatu yar. Mooy ni ñoo toppatooyee gune. Toppatoo tëddam. Toppatoo kodayam. Toppatoo setam. Façon toppatoo yi woo moo tudd hadaana. Al hadaana li muy firi ci waxi arab mooy bóof, ni nga gis ganaar di def nen yi. Loolu mooy hadaana ci waxi arab. Ndax hidnu mooy wet. Jël wet gi dëpp ko ko, bu dee ko nëbb. Ci la hadaana bàyyee ko. Mu ni doog ni ñoo xamee gune, di toppatoo cetam, toppatoo kodayam, toppatoo tëddam, toppatoo lekkam. Loolu mooy hadaana, dégg nga. Wal hadaanatu yar, yarin boobu. Lil ummi ñeexal na ndey. Baada talaaqi ci gannaaw fase. Ila ihtilaami dakari. Ba ci gént ak góor. Wa nikaahil unsa. Ak denc ak jigéen. Wa duxoolin ak xaraf biha ak moom. Jigéen boo koy denc, nga jàllarbe ko fase ko. Te boobu yéen a ngi amee gune. Muy gune góor gu matagul mukallaf. Gune googu waroo ko nangu ci moom. Yow kay da ngay toppatoo dundu xale bi ak yére xale bi ak lalu xale bi jox ko. Léegi nag nu ñoo toppatooyee gune gi ba man di jëriñoo yére yi, ba man di jëriñoo dund bi, ba man di jëriñoo tëddukaay bi, ko moom moo koy saytul boppam, xamel ko boppam. Fii ba gune gi jotee génn nekk magam boppam, waaye nag bu mu doon lu xam ne day gàllankoor sag yar ko nag. Teewul nga am sañ-sañu dugal ko jàngukaay yi, teewul nga am sañ-sañu dugal ko jàngukaay métier yi, yëpp teewul nga am sañ-sañ yooyu. Bu dee doomi jigéen, naka noonu da nga ko koy baxee, mooy xamee xadaana bi ba kera ñi ko may jëkkër ba mu xaraf ak moom. Wal xadaanatu yar lil ummi ñaal na ndey, baada talaaqi ci gannaaw fase, ila ihtilaami dakari, ba ci gént ak góor, wa nikaahil unsa, ak denc ak jigéen, wa duxoolin ak xaraf biha ak moom. Wa dalika yar moomu nag, baadal ummi ci gannaaw ndey, in maatat bu ndey deexee, aw nukihat wala dencees ko moom ndey, lil jaddati ñaal na maam mu jigéen. Su fekkee nag moom ndey moomu xam na ngant ci toppatoo xale bi, kon kii yaayi ndey, ko mooy amee xale bi. Ngant li mën naa am dafa faatu, mën naa am dafa sëyi feneen.
Tey ndaw si boo koy denc, ngeen séq doom, nga jàllarbe ko fase ko. Su ko Suleymaan mi takkee, am na droit na ko doomi jàmbur ji nag, doo ko indi sama kër. Waaw. Parce que man bëggumay tooñ, bëggumay tooñ. Ba nga nekk ak moom, xam ne jote wu ñoon dara, dama xemoon fi ma war a xem ci seen diggante ak seen njaboot. Léegi nag seen diggante jeex na, yow jàmbur nga ci moom, féex nga féex ak ku la soxla, mën na la toppatoo, te bokk naa yow lu ma toppatooyee, ci loolu laa lay jëlee. Su boobaa nag li nga féq ak man, loolu ci laa am affaire, waaye lu keneen moom bu mu dugg sama kër. Seen bu baax a baax. Parce que bëgguma tooñ kenn, bëgguma kenn yab ma. Su ko waxee itam, yow da ko ci àndale. Su baa kooku su bëgg a sëy Suleymaan, na seet fu mu dénkaane doom ji. Su fekkee yaayam a ngi dund, xanaa mu jox ko ko rek. Maanaam wa daalika yar moomu, xam nga suñu aada dafa xamul lool. Man ba ma ko jàngee, dama ko desoon a dégg, ndax ñun suñu aada xamul lool. Nga de jël jabar fekk mu ngi amee doom, nga ne ko doom ji du dugg ci kër gi. Loolu ñun suñu aada moo xamul dëgg-dëgg rek, waaye sëriñ bi bañu ko. Bañu ko, bañu ko. Waaw. Boo ko waxee itam, comme naqar dina xam ni ko wax dëgg la. Waaw. Ba mu la yoree, jote woon yow dara. Dama yemoon fi mu war a yem ci yow, fi mu war a yem ci seen diggante, fi mu war a yem ci li ngeen séq. Loolu nag moom lay continuer, man du ma tooñ kenn. Léegi seen diggante jeex na, e jàmbur bu féex nga, moom wartu la gàllankoor ci dara. Ci loolu laa lay indee. Subaa nag la nga séqoon ak moom moom, kooku moom man bu mu dugg suma kër, mu ci am benn wax. Waaw. Li ma séq yow laa amal affaire. Gis nga ko, waaw. La demee, man de bu nit tàggoo woon ak jabar, ma jël ko, bu andee doom sama kër, waxuma ne du ma ko njaboote de, waaye balaa ma cee def dara moo ma koy sant de. Waaw. Balaa ma cee def dara moo ma koy def lool. Waaw. Balaa ma cee def dara moo ma koy def lool. Waaw. Bu baax a baax. Noonu la demee de. Fa in lam yakun, bu nekkul, min dawi rahimil ummi, ci wàllu néeg ndey, ahadun, kenn. Kon fal axawaatu, bokkam yu jigéen yi, ñoo ko war a xame, wala maatu ak i bàjjanam. Su fekkee moom xale boobu, yaayam faatu wala yaayam xam jëkkër, nekkul ne maamam a ngi dund ba mën a amee xadaana bi, waaye mbokkam ndeyam a ngi fi, kooku moo koy xame. Su fi kooku nekkul nag, mbokkam yu jigéen yi mbokkal ndey ak baay, mbaa ñi mbokkal baay, ku ci dem ak man koo xame, kookaa koy xame, wala ay bàjjanam. Fa in lam yakunu, bu ñooñu ñëpp amul nag, jigéen joo xam ne sës na ci moom, sës ak lum ko yoree xamul, kon fal asabatu geñoom ñoo koy xame, kon bokki góoram ñoo koy xame. Góor nag doo amee gune. Kon bu ñu waxee gune gi yow yaa ko war a xame, mooy yaa xam sañ-sañu seet ko ci wóolu, nga ne ko yow laa ko dénk. Kon ñu wax góor moom man daa amee gune. Bokk na ci ñu tarjamaaloon ci buntu bi affaire dund. Wala yalzamu, du war, arrajula waay, an nafaqatu dundal, illa ala zawjatihi, ndara ci jabaram. Góor dundal kenn waru ko lu mooy soxnaam. Soxnaam moom moo ko war a dundal, ndeg bu mu sëy gi leen boole. Kaanat, moo xam nekk na moom ndaw si, xaniyatan de aji xoomal, aw faqiratan wala de aji ñàkk. Ndaw si am na xalal, xamul xalal yépp ci yem, yow lay sa soxna, lim de sa soxna, moo tax yaa ko war a dundal. Soo amee xalal ak soo amul xalal, yëpp yaa ko war a dundal. Wa ala sixaari waladi, ak wéy ndawey doomam, alladina doom yi nga xam ne, laa maala déet xalal lahum de leen ñaal. Sa doom joo matagut mukallaf, nekk gune, te xamul xalal, te yaa ko war a dundal yow mi ko jur. Ala dukkoori ci góor, hatta yaxtalimu ba ta ñu génte, wala samaanata te déet wéradi, bihim de nekk ci ñoom. Ku ci de góor, yaa ko war a dundal ba keroog muy jot gént. Su jotee gént nag, amul benn wéradi, kon moo war a góorgóorlu pour yore boppam. Su jotee gént nag, am wéradi gu tax man da doxal mbiram boppam, kon da ngaa wéy di ko dundal yow mi bàyyam. Hatta yaxtalimu ba ta ñu génte, wala samaanata te di wéradi, bihim de nekk ci ñoom. Wa alal inaasi ak ci doomam yu jigéen, Hatta yunkahna, bata denceef leen. Wa yadxula, ak bu xarafat, bihinna, ak ñoom, azwaajuhunna, seeni jëkkër. Sa doomu jigéen, fi ba nga ko mayee jëkkër, ba mu féex ak moom comme nit ak soxnaam, yaa ko war di dundal. Su ñu àggee foofa nag, dund bi da lay wàcc, dem wari jëkkëram. Su sëy ba tasee nag, bu del si haatee, dundam moom du la waraat. Ah, du la waraat moom, du la waraat de, du la waraat. Comme yoon wàcce woon na la ci, jeex na, lu àtte boobu dara du ko teppee, dara du ko teppee. Wala nafaqata, de dund nag de war kenn, li man ñaal koo xam ne si waa haulaay dun ñi le minal aqaaribi ci jege ñaale. Su moyee ñii nag, amul kenn kenn koo xam ne yaa ko war a dundal, ndeg am mbokkam jege ñaale ak yooyu. Gis nga ko bu baax a baax. Nit ki su fekkente ne moom baayam doxagut ku mën a ñàkk soxna, te baayam xamee wut xalal, ni mu war a dundalee baayam, noonu la war a dundalee soxna si baayam. Seetlu nga baax a baax. Baayam xamee wut yaayam, waaye baayam dut ko mën a ñàkk xamee soxna, te yore wut xalal, ni mu war a dundalee baayam, noonu la war a dundalee jabari baayam jooju le. Su fekkee jabari baayam jooju dafa nekk sarifa, war a am ay jaam yu koy liggéeyal, wala ñu war a bind di ko fay muy ko liggéeyal, loolu moo ko war a toppatoo. Gis nga bu baax a baax. Léegi nag moom su fekkee yaayam a ngi fi ak baayam, xamuñu xalal, muy leen dundal, góor gi ne ko léegi nag, yow sa yaay bu mu ko xamee wutoon it, comme xamul xalal, xam nga yaa ko war a dundal. Te itam man su fekkoon xamewuma sa yaay, war a xamee beneen soxna, yaa ma war a dundal maag soxna boobu. Gis nga baax a baax. Léegi nag comme ma nekkee sa yaay nga war ñoo dundal ñun ñaar, dama wute at beneen soxna, nga war ñoo dundal ñun ñett. Xam nga ne ko, ah, déedéet, yaay doy na. Ah, góor gi yaay doy na, loolu la koy wax, loolu la koy wax, waaw. Kon loolu la koy wax, ah, góor gi yaay doy na, loolu la koy wax. Fu ñu dem ci yoon noonu laa demee rek. Loolu la koy wax rek, loolu la koy wax rek, dégg nga. Waaw, loolu la koy wax rek, la koy wax, dégg nga. Gis nga bu baax a baax. Yoon de sew na. Waaw, ndax bu la toppee ba nga xam ne ndax mu ngi lay notal nit it, ne mu taxaw ci dëgg gi rek, dégg nga. Waaw. Way ni tasan bu xoomalee, faali ay sax la war ko, ixdaamu zawjati, wutal surga jabaram. Soo takkee ndaw soo xam ne noobal la, xam nga ne dul kuy méngoo liggéeyu kër yi, xam nga dul ku lay toggal de, xam nga du ku lay baleel, xam nga du kuy fóot. Gis nga bu baax a baax. Kon léegi bu dee ku ñoo jëndal jaam, mu méngoo liggéeyu kër googu, yaa di jënd jaam boobu. Bu dee ku ñoo jëlal nit di ko fay, mu méngoo liggéeyu kër googu, yaay jël nit di ko fay. Ndax lépp ci yore kër gi la bokk, te yaa ko war a yore. Wa alayhi, war na ko, an yunfiqa, ba mu dundalat, ala abidihi, ci jaamam. Ay jaam boo leen xamee yaa leen war a dundal. Soo leen mën da dundal, ñu nangu leen ci yow, jaay leen, jox la njëg. Ay daaba boo leen xamee yaa leen war a dundal. Soo leen mën da dundal, ñu nangu leen ci yow, jaay leen, jox la njëg. Noonu la war a tëddee de. Waaw, noonu la war a tëddee de. Xam naa ne daal wàcc ko muy tëju rumbali nit ñi moo de lan. Xam nga loolu moo de lan. Waaw, bu sëriñ bi amoon, doo ko fi gis de, doo ko fi gis de. Ku ko fi def ñaari yoon ñu nangu ko jaay ko. Waaw, dégg nga. Wa yukaffinuhum, ak mu sàng leen. Isaa maatoo, bu ñu dee, sab jaam boo ko xamee, bu génnee àddina, yow yaa war a wut càngaay li ci sa alali bopp, ndax moom ak léppam yaa leen moomoon. Waxtu li bu wuteef na fii kafani sawjati, ci sàng ak jabar. Nit ki nag bu soxnaam faatoo, ndax moo ko war a daggal càngaay wala waru koo daggal càngaay, wuutee moo ci am. Fa qaala, wax na Ibnul Qasim, Ibnul Qasim ne fii maaliha, ci alali ndaw si lay génn. Ibnul Qasim ne na déedéet, ndaw si lim fi bàyyi ci lañ ko wutal càngaay, waaye borom këram du jël ci alali boppam naan dama ko ci wutal càngaay. Wa qaala, wax na Abdul Malik, Abdul Malik ne fii maali zawji, ci alali jëkkër ji ci lay génn. Moom nee na de càngaay li jëkkër ji la wax, ci alali boppam la koy génne. Wa qaala, wax na Suunoon, Suunoon nee na in kaanat, bu nekkee ndaw si, maliyatan, de aji xoomal, Kon fa fi maaliha, càngaayam ci alalam lay génn. Wa in kaanat, bu nekkee ndaw si nag, faqiratan, daa ji ñàkk, kon fa fi maali zawji, ci alal jëkkër ji lay génn. Loolu la wax moom. Baax na.